Asalaamaaleykum sénégalais yi, vidéo bi nag maa ngi koy def di ko jëmale si premier ministre Ousmane Sonko, ndaxte ñun mënuñoo comprendre, ñun waa diaspora bi ak sénégalais sax ak ku nekkul naafeq si àdduna rek, ñun mënuñ comprendre ñii li ñuy def ak nii ak ñun quoi. Ndaxte lii dafa métti, dafa ñaaw, dafa salte. Ndaxte yow doomu aadama, yow mënuloo nit ñëw tuumaal la waa ab groupe, nu ma la ko mën a expliquer rek, groupe bi ñëw ñoom Macky Sall tuumaal la ne la yaa violé doomi jàmbur, ñoom ñëpp ñu def benn coalition pour toroxal la. Ñun ñu nga xam ne ay nit dëgg lañ, ñu lànk, ñun taxaw ne ko loolu du dëgg tey, du dëgg suba, amul. Génn mu jaral ñu lu ne, ñu joxe seen alal, joxe seen bakkan, joxe seen deret. Seen frères yi nekk Sénégal génn si terrain bi, ñun ñu génn fii si waa diaspora bi génn si terrain bi jëflante ak Macky Sall. Ñu rey si ñun lu bëri, gaañ si ñun suñuy frère, suñuy rakk, suñuy sœur, suñu lépp. Ñii ñi dagg seen loxo, seen loxo yàqu na si, perte nañ seen loxo, ñii perte seen tànk. Yaa ngi dégg, ñii seen, maa ngi mu jégalu si loolu, seen awra mooy lañ yàq. Am na si koo xam ne bañ ko fetalee miy waaj a dee, lan la taxaw wax? Ana pro, en tout cas man damay dee, mais bu leen bàyyi. Te pourtant ñun ba ñuy reyante di def loolu noonu, Sonko, sa njaboot gi ñun woowuñ leen ne leen génn leen. Sa njaboot gi sa kër lañ toog. Président Diomaye Faye njabootam këram lañ toog, ñun xooluñ loolu, dëgg Yàlla ji lañuy xool. Ñu génn jëflante ak Macky Sall, jëflante ak moom, jëflante bu métti ba nangu nguur gi si moom. Léegi moom camp bu mu ànd ak goon ak songuñu ñun, gaañ ñu, rey ñu, toroxal ñu ngir sa jëmm yow, bugg laa toroxal ñu lànk. Léegi yow nga ëlbatiku ne ñu léegi li ngeen doon def lépp, li ngeen doon xeex lépp amul benn sens. Seen xeex bu ngeen mënoon xeexal man amul sens. Nga ëlbatiku yow ña ñu doon xeexal nga dem ànd ak ñoom. Loolu dama bëgg ngeen wax ñu loolu fan ngeen ko teg, ndax loolu xel nangu na ko. Mu ngi mel ni rek comme yow Yàlla suñu borom mu bind doomu aadama yi, bind Iblis. Yàlla dafa wax Iblis kaay sujjóotal doomu aadama yi, màggal doomu aadama. Iblis lànk. Pourtant ba Iblis bañee, suñu borom dafa génn Iblis, dégradé ko su nguur gi, dàq ko ndax ñun doomu aadama yi. Léegi bu yomal xeyamee Yàlla mu ne yéen doomu aadama yi, Iblis mii nga xam ne yéen a taxoon ma bàyyi ko, da ngeen a ëlbati ko yéen doomu aadama yi, bàyyi ma fi dem ànd ak Iblis. Keroog doomu aadama yi dañuy am gàcce ba dañ naan Yàlla suñu borom dañoo bëgg ñu dem safara, na leen Yàlla yóbbu safara moo gën yedd gu leen suñu borom di yedd. Ndaxte nit ki munoo tax nga tax ñu bàyyi nit ki, nga ëlbati ko yow sa bopp ne ñu ki ngeen taxoon ma bàyyi ko amul sens quoi, ëlbati ko ànd ak ñooñu, yow loolu nga ñu def. Konoon yonent bi xamatuma ban xare la nag, mais man damay déglu waxtaan yi. Yow yaa ne yonent bi mooy sa référence politique, yow Sonko yaa ñu wax loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom keroog buñ xaree bañ jàpp si ñu bëri si waa xare benee ñi nga xam ne ay noonam lañu woon, bañ leen bëggee rey, ñu am na ñoo xam ne saaba yi dañu taxaw ne nañ leen jéggal, comme ku mel ne Ababacar ak ñeneen ñii ne noonu bu ñu leen jéggal. Keroog Seydina Ousmane, Omar daf ne nañ leen rey, ay naafiq lañ, dañ leen a rey te mënoon nañ leen a bàyyi indiwaat leen seen biir, defuñ ko, dañ leen a rey. Kon ñii ñun soxlawuñ leen seen biir, ndax ñoom ñoo jàpp seeni frère, seeni rakk, seeni sœur, seen lépp, gaañ leen, rey leen, tëj leen si kaso ngir sa jëmm. Nga pare yow nañu li ngeen def lépp amul sens, amul sens li ngeen def lépp, seen xeex bi amul benn njëriñ. Ña ma doon xeex ak man démb ak barki démb du ñu toroxal man, ñooñu laa jël fal leen. Te loolu duñ la ko baal ba yomal xayaamati akubar, billaahi wal kitaab bi duñ la ko baal. Te yow Sonko, yow ak Diomaye Faye, coono gu ngeen ñu teg si réew mi ak li dal xew si doom yi, ñu taxaw ndax dëgg Yàlla ji, dëgg jooju ba leen ko suulee, giñ naa si alquraanu karim du leen jig, du leen mës a jig si àdduna, te dinañ ko taxaw lee ko yowmal xiyam, ndax du leen jig, ndax war baaxul. Wasalaam.